Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar ak sunuy ñaawteef fi jëf. Seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Seede ne moom moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Usulu as-Sunna, bi nga xam ne imaamu ahli sunna wal jamaa bind na ko, di al imaamu Ahmad ibni Hanbal rahimahullahu taala, ci leeral pas-pasi ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna, di ña nga xam ne ñoo desoon ci yoon wa Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon, moom ak i saabaam jaaroon sa pas-pas boobi ak yoon wi ak yoon woowi lay fësal seeni principe, mu tuddee ko usulu as sunna, maanaam principe yi as sunna. Te leeraloon nañ lañ jublu ci sunna ci foofa, te mooy mbooleem yoon ak tëralin ak pas-pas yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci, di yoonam d'une manière générale. Jubluñ ci rek sunna maanaam loo xam ne du farata, déedéet. Waaye bu ñu nee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lim fi bàyyi, tànnoon ko ci ay pas-pas ak i jaamu Yàlla ak mbooleem aw yoonam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi jaaroon foofu. Loolu lañ jublu ci as sunna. Kon yoon woowa ay principe am moom la limaam Ahmad rahimahullahu taala wax fi, wax ci leen nga xam ne waxoon nañ ci lu weesu, képp ki nga xam ne ni wuute na ak benn principe yooya, dana deesu la tuddee ne ci ñooñu sunna nga bokk. Benn principe ci principe yooya, képp ku ko bàyyi ci te bàyyi ko nga ko bàyyi, nga lal ko ci xam ne lii la fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, jàngale woon, nga ne ko fi ñëpp jaar ci weneen yoon, kenn du la tuddee ne ci waa sunna nga bokk. Ci loolu lay woy di wax ci principe yooyu ba yegg ci fi ñu taxawoon. Wax ji mu wax rahimahullahu taala: walqur'anu kalaamullah wa laysa bi maxluuq, wala yadcufu an yaqul laysa bi maxluuq, fa inna kalaama Allahi laysa bi baa'inin minh wa laysa minhu shay'un maxluuq. Kàddu yi aju ci masala mu am solo moo xam ne mës naa nekk fitna su rëy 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 ci xeet wi, ba moom mii di al imaam Ahmad rahimahullahu taala dund ko, jànkuwante ak aw nit ñoo xam ne dañoo ñëw sos ci lislaam pas-pas bu yàqu, te mooy wax dañuy wax ne lii di alquran Yàlla da koo sàkk. Alquran lu ñu sàkk la, lu ñu bind la, mbindeef la, waliyaadu billah. Te alquran di waxi borom bi tabaraka wa taala, maanaam melokaan la ci ay melokaanam, te melokaanu Yàlla yi amul lenn luñ ci sàkk, lépp lu bokk ci borom bi tabaraka wa taala du lu ñu sàkk. Moom Yàlla subhanahu wa taala kenn sàkk ko, ba moom moo sàkk lépp. Kon ay waxam ci moom la bokk. Moo tax mu ne alquranu kalaamullah, te loola dina ñëw ci la koy tegtal ci alquran ak sunna ak waxi salafu saalih ak kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo wuute ci Ci bunt bi jaar si yoon wu dëng. Kon li nga xam ne mooy pas-pas ahli sunna wal jamaa ci waxi borom bi tabaraka wa taala, ne melokaan la ci ay melokaanam, te ay melokaanam moom Yàlla subhanahu wa taala sàkkeesu ko, maanaam kenn sàkk ko, te alquran ci ay waxam la bokk moom borom bi tabaraka wa taala. Bu ñu ne alquran nag dafay ëmb araf ya ak maana, araf ya ak maanaama, maanaam lépp loo xam ne nii rek ñu ngi koy jàng ci téere borom bi tabaraka wa taala, moo xam araf ya la wala maana yamu wundu, ci Yàlla la jóge, Yàlla ko wàcce, moom moo ko wax, moom borom bi tabaraka wa taala ay kàddoom la, moo ko wàcce ci Jibril, moom moo ko jox Jibril, Jibril wàcce ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alquran jooja ci moom la bawoo, moom borom bi tabaraka wa taala, te ci moom it lay dellu, comme niñ ci ñëwee insha Allah. Kon alquran jooja moo xam lu ñu bind la ci téere yi, wala lu ñu mokkal la ci dënn yi, wala lu ñuy tari la ci làmmiñ yi, wala lu ñuy dégg la ci nopp yi, waaye Yàlla ko waxi borom bi la tabaraka wa taala. Doonte ne son ba ngay dégg, son ba ngay dégg, maanaam kiy jàng la, baatam la, loola Yàlla ko sàkk. Kadalika kayit bañ ko bind, kayit ga lu ñu sàkk la, lu ñu bind la, waaye la muy wax ak lañ sa bind waxi borom bi la tabaraka wa taala. Bu dee daa lañ ko bindee daaja muy encre, lu ñu bind la, lu ñu sàkk la, waaye buñ ko xasee ba bind, la ngay jàng yow, la ngay jàng, loolu waxi borom bi la tabaraka wa taala, loolu waxi borom bi la tabaraka wa taala. Tegtal yi nag bari na lool ci téere borom bi tabaraka wa taala ak ci sunna. Bokk na ci ayat yooyu borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ci Albaqara: afa tatmacuuna an yuminuu lakum qad kaana fariqun minhum yasmacuuna kalaama Allah thumma yuxarrifuunahu min bacdi ma aqaluuhu wa hum yaclamuun. Ci yahuud yi ak ña nga xam ne ñoo doon soppi waxi borom bi tabaraka wa taala, mu ne moom borom bi tabaraka wa taala di wax ak jullit ñi ak ñi gëm, ndax am ngeen yaakaar ñoom ñu gëm leen, te am na ci ñoom di waa ahlul kitaab ñoo xam ne déggoon nañ waxi borom bi tabaraka, Yàlla wàcce na ci ñoom waxam. Qad kaana fariqun minhum yasmacuuna kalaam Allah. Kon déggoon nañ waxi borom bi tabaraka wa taala. Fii borom bi tabaraka wa taala dafa askanale wax ji boppam, kalaam Allah la wax, waxi Yàlla, kon du waxi keneen, waxi borom bi la tabaraka wa taala, Yàlla ko wax. Waaye bañ ko déggee ba noppi, tumma yuxarrifuunahu, gannaaw gi nag ci lañ koy jàddalu yoon, di ko firee neneen lu dul di ci Yàlla subhanahu wa taala wax, gannaaw bañ ko xelew ba noppi, te ñu xam xel loola ñuy def la, comme yahuud yi. Ndax Yàlla wax na ci ñoom ne yuxarrifuuna alkalima an mawaadi'i. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ci suratu Tawba bi mu waxee ne: wa in axadun min almushrikina istajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allah. Mu daal di jëlaat wax ji askanale ko boppam, mu ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xamee ne kenn ci bokkaalekat yi muy yéefar yi sàkku na ci yow nga yiir ko, maanaam yéefar yi, ab yéefar bu duggee ci biir jullit ñi sàkku li nga xam ne mooy ñu yiir ko, mooy ñu may ko sécurité, ñu defal ko sécurité bañ koo rey. Mu ne fa ajirhu, bu boobaa may ko lool.
May ko loolu ba keroog muy dégg moom yéefar boobu waxi Yàlla subhanahu wa taala, xëj na mu tuub. Ñu jox ko sécurité mu dugg ci biir jullit ñi ba lim fiy génne kenn du ko def dara. In ahadun min al mushrikina istajaaraka fa ajirhu. Waaye borom bi tabaraka wa taala bi mu ne fa ajirhu, nañ ko jox sécurité bañ koo laal, dane xatta yasmaa kalaam Allah, ba keroog muy dégg waxi borom bi tabaraka wa taala, waxi Yàlla. Kon wax ji Yàlla ko wax, waxam la moom borom bi tabaraka wa taala, mu askanal ko boppam, du waxi keneen. Wax ji waxi Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ci alquran ci ay barab yu bare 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 bare. Ci ak tënk, bu ñëwee ci sunna, ñëw na ci as-saxiixayn, ci al-Buxaari ak Muslim, ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min nabiyyin min al-anbiyaa illa u'tiya min al-aayaati ma mithluhu aamana alayhi al-bashar, wa innama kaana alladi uutiitu waxyan awxaahu Allahu ilay, fa arju anni akunu aktharahum taabi'an yawma alqiyaama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bi ne amul kenn ci yonent yi fi jiitu woon lu dul ne rek borom bi tabaraka wa taala jox na la, defal na la ay kéemaan, ay kéemaan yoo xam ne ci kéemaan yooya la la nit ñi di gëmee ne lii kenn mënu ko kudul Yàlla subhanahu wa taala, mu'jiza la, kawteef la. Yonent bu nekk ak kéemaan ya ko Yàlla joxoon. Joxoon Isa ci di dundal ku dee ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala, ak ku gumba bu la masaaya nga gis, di faj ñi feebar ñi ak yu mel noonu. Lam joxoon Muusa ay ayaat ci yatam waa yooya, ak mboolem yenente yi, kenn ku si nekk kéemaan ngam la joxoon. Waaye mu ne moom kéemaan gi ko Yàlla jox moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxyu la, muy wax joo xam ne awxaahu Allahu ilay, Yàlla subhanahu wa taala ko ko waxyu. Kon wax ji waxi borom bi la tabaraka, du waxi keneen, loo xam ne Yàlla ko ko waxyu la moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kéemaanam googu ràññee ko ci luy des gannaawam ba keroog muy soob borom bi tabaraka wa taala mu ko fi jële, mooy alquran. Ndax mboolem kéemaan ya ko jiitu woon, ña ko daan def bu ñu demee mu yenente ya, kéemaan yooyu dañuy ànd ak ñoom, du ñu des ci kaw suuf. Waaye alquran ji moom bi mu wàccee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba jamono ji, ba muy soob borom bi tabaraka wa taala ci mujjum jamono, daf fiy des, Yàlla di ko sàmm, kenn mënu ci dara, ndax moom borom bi tabaraka wa taala moo ko sàmmal boppam. Yàlla ko sàmmal boppam. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla ne ñun ñoo ko wàcce, alquran ji ñun ñoo ko wàcce, waaye ñoo koy sàmm. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, tanzilun min xakimin xamid. Mu ne ak neen du ko jóge fenn, alquran kenn mënu ci dara, kenn mënu see yokk, kenn mënu see wàññi. Niñ koy jàngee fii noonu lañ koy jàngee ca Indonésie, noonu lañ koy jàngee ca Chine, ca Amérique, ca France, fu nekk. Mel na njàngin mi la. Xale bu gën a ndaw mokkal ko mokkal koo xam ne nit bu juumoon tey, xale boobu naan ah kii de ni mu ko jàngee fii du noonu, nii la. Kon kéemaanu Yàlla subhanahu wa taala, sàmm gu mu sàmm alquran ji, bu ñu dajale woon mboolem luy kaamil ci kaw suuf lakk ko, wala jant bee soo, aw nit mën a dajaloo bindaat. Càmmuk Yàlla subhanahu wa taala, ndax nañ ko mokkale ci Niñ ko sàmmee ci téere yi bind ko, noonu lañ ko mokkalee ci dënn yi. Moo tax mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fa arju anni akunu aktharahum taabi'an yawma alqiyaama. Am naa yaakaar ci Yàlla subhanahu wa taala ma ëppale mboolem yenente yi ñu ma topp, ñu ma gëm ëllëg yawma alqiyaama. Donte mooy yenente bu mujj ci àddina, waaye mu ëppale mboolem yenente yi ko jiitu woon ñu ko gëm moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu jaaree ko ci alquran ji. Jubluwaay bi xadis bi li tax ñu indi ko mooy wax jëm fi wax ne kon li ko Yàlla jox wax yu la joo xam ne Yàllaa ko ko wax yu, kon wax Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci tegtal yooyu kadalika ci ahadis yi, xadis boo xam ne al aimma di Abu Dawud soloo na ko ak at-Tirmidi ak Ibnu Maaja ci xadisi Jaabir ibni Abdillah radiyallahu taala anhuma anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: fa inna qurayshan qad mana'uuni an uballigha kalaama rabbi. Ci xadis bu gudd waaye ci ak tënk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Quraysh day ñoom dañ maa tere ma jottali sama kàddu boroom, waxi boroom bi lañ ma tere naa ko jottali. Muy Quraysh, muy giiram, famille ba mu bokkoon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, giir Quraysh ci yéefaru Makka, nga xam ne alquran ji lañ daan bañ a dégg. Qaalu laa tasma'u li hada alquran walghaw fiihi la'allakum taglibuun. Demoon nañ si ba sax bu koy jàng ñu ne bu leen ko déglu ba def leen ay bruit ak di def ay mbir ba kenn du ko dégg la muy wax. Ndax bëgguñu koo dégg alquran ji, bëgguñu ko woon dégg. Te dañ ko daan tere ngir mu koy wax, bul ko waxati lañ koy wax, bu ko fi waxati. Moo tax mu ne kon fa inna qurayshan, Quraysh day di giiram nga mu bokk, qad mana'uuni, tere nañ ma, an uballiga kalaama rabbi, ma jottali sama kàddu boroom. Kon fii wax ji da ko askanale boroom bi tabaraka wa taala, waxam la alquran ji waxi boroom bi la tabaraka wa taala, ànd ak tere googu yàgg ak lépp lu ñu jéemoon ci baare ko, waaye teewul diine Yàlla ji moom borom bi tabaraka wa taala koy dimbali ba ñi dugg ci lislaam dugg ci lislaam, ba lislaam bi yegg fa mu yegg. Kon ci mboolem ahadis yooyu ak yeneen, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax lu leer nañ ci texte yu leer nañ ne alquran ji waxu borom bi la tabaraka wa taala, du wax keneen, askanalewu ko keneen, waaye waxi borom bi la tabaraka wa taala. Boo jógee ci loola nga fekk ak consensus ci mboolem boroom xam-xami sunna yi ne alquran waxi Yàlla la, du waxi keneen, du lu ñu sàkk, comme ni ko al imaamu Daarimi nettalee ci téeram bii di ar-radd ala al-jahmiya ci ak càllale gu wér gu yegg ci Amr ibn Dinar. Amr ibn Dinar bim ne adraktu asxaaba annabiyi sallallahu alayhi wa sallam faman dunahum mundu 70 sana yaquluun allahu alxaaliqu wa ma siwaahu maxluuq walqur'aanu kalaamu allah minhu xaraja wa ilayhi yacuud. Lii la imaam Ahmad wax. Kon pas-pas la boo xam ne ñoo ko jiitu woon loolu lañ saxal, ndax Amr ibn Dinar di nettali la mu jëlee ci saxaaba yi, nee na daje naag saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, daje naag saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dund ak ñoom ak ña topp ci ñoom lu toll ci 70 at, lu toll ci 70 at yoo xam ne daje naa ci saxaaba yi ak ña topp ci ñoom ci taabi'un ya. Nee na ñoom ñépp dañu daan wax naan Yàlla day mooy ki sàkk, Yàlla moom mooy ki sàkk lépp, waaye ku dul Yàlla rek ak lu dul Yàlla rek yow dañu laa sàkk Mbindeef yi nga bokk. Waaye alquran moom waxi Yàlla la, kon bokkul ci lu ñu sàkk. Moo tax mu dëgëral wax jooju ci ne minhu xaraja, moom Yàlla mi sàkk alquran jooja ci moom la génne, maanaam waxam la. Wa ilayhi yaud, ci moom lay dellu it, loolu dinañ ci ñoom wax nañ. Kon lii consensus la ci tàmbale ko ci saaba ya ak ña toppoon ci seen ginnaaw. Gannaaw gi nag ci siècle yi nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na ak wuute woo xam ne dina am ci xeet wi ci wàllu pas-pas, aw nit di sos ci lislaam ay pas-pas yu yàqu yu bon, ci la aw nit sos lu wuuteeg lii ba nit ñi wuute ci alquran wuute wu yaatoo yaatoo yaatu. Yenn boroom xam-xam yi yeggale seeni wax ci juróom-ñeenti wax yu wuute, kenn ku nekk ak pas-pas bam sa am, kenn ku nekk ak pas-pas bam sa am. Comme ni ko kenn ci ñoom nettalee, nga xam ne al-allaamatu Muhammad Amaan al-Jaami rahimahullahu taala wax na ko ci téere bi di as-sifaat al-ilaahiya fi al-kitaabi wa sunna, bu ñëwee ci melokaan wi di melokaanu borom bi tabaraka wa taala di waxam moom Yàlla, nee na hadihi sifa min as-sifaat allati dalla fiha kathirun min annaas an as-sawaab. Melokaan wii day dafa bokk ci melokaan yi nga xam ne ñu bare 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 ci nit ñi sànku nañ ci, jàdd ci yoon, waxuñu ci dëgg. Mu ne dafay xaw a niroog rek sifa bi di sifatul istiwa, melokaan yi Yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran ne arrahmanu ala al arshi istawa, Yàlla féete kaw lii di arsh. Kuréel yu bari réer si, bal nee na kuréel yi ni ñu sànkoo ci sifatul kalaam sax moo raw. Id tafarraqa annaasu fiha ila tis'i firaq, bal ne nit ñi wuute nañ ci ba yegg ci juróom-ñeenti kuréel, kenn ku nekk sa pas-pas bokkul ak sa moroom ci waxi Yàlla subhanahu wa taala. Lan nga fas ci waxi borom bi tabaraka wa taala? Soo ne kulluha taihatun an il jadda illa waxida. Juróom-ñeent kuréel yooya ñoom ñépp réer wàcc yoon wa ba mu des benn kuréel. Kuréel boobu nga xam ne ñoo ci mucc te réeruñu mooy hiya allati tamassakat bima kaana alayhi salafu hadihi al umma wa xayruha. Mooy nag kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo ngoy des ci li nga xam ne ñi jiitu woon ci xeet wi di saxaaba yi ak ña toppoon ci ñoom, ci loolu lañu nekkoon ñi gën ci xeet wi, ci loolu lañu des. Wa amsakat an il xawdi ta'adduban ma'a nusuus alkitaabi wa sunna. Ñu téye seen bopp ci di xuus ci ay détails ci melokaanu Yàlla yi subhanahu wa taala, rawatina ci melokaan wi di ay waxam ak alquran. Ndax lan? Neen ndax yar gi ñu am ak respect gi ñu am ci wax Yàlla yi subhanahu wa taala, maanaam lu Yàlla wax ci alquran mu leer nañ, sunna wax ko mu leer nañ, ñoom ci loolu la ñuy yem. Wa imaanan biha, ak gëm giñ ko gëm. Mu say wax ba nettali ci la sa al imaam at-Taxaawi saaxibu al aqida at-Taxaawiya, wax ci wax ju rafet, wax ju am solo, ba mu ne: walamma awcada allahu bi saqar liman qaala in hada illa qawlu albashar calimna wa ayqanna annahu qawlu xaaliqi albashar. Wax ju rafet. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala bi mu tëkkoo ci sawara si di saqar ci képp ko wax ne alquran jii day nekkul lu dul waxi mbindeef, in hada illa qawlul bashar. Yéeféer loolu lañ leen wax. Bu leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ci alquran, Bu leen waxee Yàlla nee na, ñu ne ko lii yow yaa dem fent ko, indil ñu ko naan Yàlla nee na, lii waxi mbindeef la rek, waxi bashar la. Yàlla tëkku leen ci saqar, maanaam Yàlla tëkku leen ci sawara saqar ne dinañ duggi saqar. Mu ne Yàlla ba mu tëkkoo ñi wax ne lii waxi mbindeef la, alim na, kon ci lañ xamee ne wa ayqan na, ci lañ amee yaqiin, certitude ne annahu qawlu xaaliqil bashar. Kon lii alquran ji waxi ki bind mbindeef yi la, waaye du waxi mbindeef. Kon alquran laysa bi maxluuq, laysa bi maxluuq, du loo xam ne lu ñu sàkk la, lu ñu bind la, waaye waxi borom bi la tabaraka wa taala, melokaan la ci ay melokaanam. Comme ni nga xamee ne mboolem ay melokaanam ci moom la bokk, kenn bindu ko, kenn sàkk ko. Kadalika alquran ji di waxam. Kon al imam Ahmad rahimahullahu taala bi mu waxee loolu ba teg ci ne wala yadcufu an yaqula laysa bi maxluuq, nit ki warta am faiblesse ci wax lu leer naññ ne alquran ji laysa bi maxluuq, sàkkeesu ko. Ndax li waral loolu mooy ci jamonoom fitna daf siy rëyoon lool, ñu siy fitnaal nit ñi, ku ko waxul ñu mbugal la lool, mbugal mu tar ba ñenn ñàkk seen bakkan. Bal moom lim si daj ñu mbugal ko si lool, tëj ko si, koo xam ne dem na ba màgget, màgget la woon, mag la woon, tëj ko si 2 at yu teg, daan ko si dóor dóor yu metti ba romboon nañ ci tàmbali téere bi ñu waxee lenn ci ak dundam. Kenn ku wax ne dóor yi ñu ko daan dóor bis bu nekk, buñ ko dóoroon gëléem dafay dee. Jal dañ ko daan dóor, buñ ko dóoroon gëléem mu dee. Keneen ki ne buñ ko dóoroon aw ñay mu daan. Waaye ànd ak loolu lépp imaam Ahmad dëgër lool ci pas-pas bi, ndax ki jiite woon wax jooju ak di si fitna nit ñi buur la, pouvoir ak nguur gi ñoo jël pas-pas booba di ko forcer nit ñi ne ku wax lu dul loola ñu mbugal la, ñu ubbi kaso yi, ku wax lu dul loola ñu dugal la. Ñenn ñu tiimale leen jaasi, imma nga wax lii wala ñu reyal. Ba ñenn ñi même ñi ko gëmul sax, ay borom xam yu mag yoo xam ne gëmuñu woon loolu, waaye bi mbir mi taree ñu wax rek loo xam ne dinañ ci déggee ne ñoom daal maanaam ànd nañoo buur bi ngir ñu bàyyi leen. Moo tax imaam Ahmad tar lool ci ñooñu ne leen bu kenn am faiblesse ci wax ne alquran kalaamullah wa laysa bi maxluuq, bu kenn am faiblesse ci wax ne alquran ji waxi Yàlla la, du lu ñu sàkk, même boo si dee da nga dee ci pas-pas bu wér, même buñ la si tëj, même buñ la si dóor. Ñaari buur, ñetti buur ba ñeenti buur jaar nañ fa. Imaam Ahmad nekk ci mbugal mooma ak ci fitna soosa ba ni beneen buur faloo ki ñuy tudde al Mutawakkil ñëwee, moo teggi lool, teggi fitna soosa. Imaam Ahmad génn ci loola, tëj ñu ko tëjoon nag, même demoon nañ ko ba tere ko sax jàngale. Ak imaam bu mag la woon, xam bu mag la woon depuis jamonoy Ma'mun, moo doon buur bi ko njëkk a tàmbali, ñoo ci Alwaathiq, Almu'tasim, ba nii Almutawakkil di ñëwee, moom moo teggi fitna soosa. Kon imam Ahmad ku ferme la woon ci pas-pas bi, am si woon négociation, donte ne jàmmarlowul ak buur, xeexul ak moom, génnewul jaasi. Même ña ko daan topp sax, mbooloo mu bare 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 ñoom ñoo ko gëmoon. Moom imam Ahmad di ko déglu, lu mu wax rek loolu la ñu wax, ñépp di bind, lu mu wax rek loolu la ñu wax. Bañ ko ne waaw kii buur bi di wax lii te ñoo génn ci moom jàmmaarloo moom, mu ne leen déedéet, fitna laay bañ, addima addima, deret ji nar a tuur, bu kenn mooy ndigalam, déggal leen ko, topp leen ko, Waaye pas-pas bi mu leen woo du lu wér, bu leen ko gëm. Loolu moo nekkoon taxawaayam. Moo tax mu wax fi mu ne wala yad'ufu, kon bu mu am faiblesse ci wax ne an yaqula laysa bi maxluuq, ne alquran du lu ñu sàkk, waaye waxi borom bi la tabaraka wa taala. Mu teg ci mu ne fa inna kalaam Allahi laysa bi bainin minhu, ndax ay waxam moom borom bi tabaraka wa taala du loo xam ne dafa séparé wu ak moom, ci moom la bokk. Yàlla ay waxam ci melokaanam yi la bokk, du lu séparé wu ak moom. Wa laysa minhu shay'un maxluuq, amul lenn loo xam ne nii lu ñu sàkk la ci alquran, ba lépp waxi borom bi la tabaraka wa taala. Waxoon nañ ci li weesu lan lañ jublu ci minhu badaa wa ilayhi yaud. Alquran ci Yàlla la bawoo, ci Yàlla la jóge, wa ilayhi yaud, ci moom lay dellu. Loola lañ ci jublu mooy yusra alayhi, ci mujjanteelu jamono, maanaam lu jiitu àdduna di tukki. Alquran ji nit ñi dinañ xëy bis mboolem luy kaamil yu nekkoon ci kaw suuf yu ñu bindoon alquran ji, mboolem ñu ko mokkaloon ci nit ñi ci seeni dënn, mu effacé wu ba set. Nit ki da doon mokkal alquran lool, xëy bi su mën a jàng benn araf fàtte ko. Kéemaanu Yàlla subhanahu wa taala, ak Yàlla ko yëkkati ci kaw suuf, dootul deseti ci dënn yi, dootul deseti ci kaamil yi. Kaamil boo ubbi doo gis dara. Loolu nag ci mujjum jamono lay am, boo nga xam ne àdduna tukki rek a ci des, ndax jamono jooju it mbon mooy ëpp ci kaw suuf, mbon mooy fës. La taqumu saa xata la yuqaala fi l ard allah allah. Nee na yaa Yonent bi soosam nee na saa du taxaw mukk, àdduna du tukki mukk, feek waa kaw suuf kenn dootul tudd Yàlla subhanahu wa taala. Tudd Yàlla ak di ko jaam moom borom bi tabaraka wa taala day néew lool ci kaw suuf ba kenn dootu fi des. Ñooña ci la saa di taxaw seen kaw. Mu waxaat ci beneen xadis, la taqumu saa illa ala shiraari nnaas, saa du taxaw lu dul ci ñu bon ñi buñ desee ci kaw suuf. Kon loolu lañ jublu ci ne alquran minhu bada, ci Yàlla la tàmbale, ci moom la jóge, waaye wa ilayhi yaud, ci moom it lay dellu, maanaam fi axiri zaman, mujjanteelu jamono, alquran ji moo koy yëkkati moom borom bi tabaaraka, dootul des ci kaw suuf. Kon wax nañ li nga xam ne mooy pas-pas ahlu sunna ci alquran, ne loolu lañ fas ne Yàlla ko wax, melokaan la ci ay melokaanam, du lu ñu sàkk. Léegi nag kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy wax lu wuuteeg loolu, comme jahmiye yi nga xam ne dañ naan alquran maxluuq, alquran dañ koo sàkk, lan mooy seen àtte? Seen wax jooju wax ju ñaaw la, ba ñenn ñi ci borom xam-xam yi yéefar loo leen ci seen wax yooyu, ne ku wax loola ab yéefar ne alquran dañ koo sàkk. Mi ngi mel ne rek nga ne melokaan ci melokaan Yàlla yi lu ñu sàkk la, mi ngi mel rek nga ne Yàlla dañ koo sàkk, waliyaadu billah. Mi ngi mel rek nga ne loxoom dañ koo sàkk, wala dégg-déggam dañ koo sàkk, wala gis-gisam, te mu bokk ci borom bi tabaraka wa taala. Am ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne seen wax ji waxu kéefër la, loolu waxu kéefër la, waxu kéefër la. Ñu bari nag ci borom xam-xam yi nettali takfiir googa nga xam ne borom xam-xam yi takfiir nañ ko kuy wax loola, su mel ni al imam Ibn al Qayyim ci noonu yamba mu ne walaqad taqallada kufrahum 50 fi 10 min al ulamai fi lbuldaani wallalakaiyu al imaamu xakaahu anhum bal xakaahu qablahu tabaraani. Mu ne seen kéefër gi képp, maanaam kii wax naan alquran dañ koo sàkk, li ko wax ci ay borom xam-xam mat nañ 500, 50 fi 10, lu mat 500 ci kàngami lislaam yi ak borom xam lislaam yi ci réew yu wuute wuute ci saw ak penku, wax nañ ne ku wax loola da ngay génn ci diine. Te mu ne wallalakaiyu l imaamu xakaahu anhum, bokk na ci ña ko nettali Jëlee ko ci boroom xam-xam yooya kuñ naan Allalakaiyu, boroom téere itiqaad ahli sunna wal jamaa. Mu ne bal al imam at-Tabarani, nga xam ne moo ko jiitu foofu, gaañu 360 ci gàddaay gi, nettali na ko ci boroom xam-xam yi. Kon loola ñaari wax la. Boroom xam yi nga xam ne dañoo àtt ne ay yéefar lañ, ak ñi nga xam ne dañoo ne wax ji waxu kéefër la. Tàqale diggante ñaari wax ji waxu kéefër la. Même sax boroom xam yi nga wax ne dañ ne kufru la, waxi jahmiya yi di alquran maxluq ne kufru la, boo ne kéefër la, mu des nag ki ko wax, ñu xool mooy kan. Ki ko wax ñu xool mooy kan. Ndax nit mën naa wax waxu kéefër te du ko génne ci diina, du nekk ab yéefar. Ndax bu boobaa, comme ni ko Cheikh Lislam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di waxee ci barab yu bari, faaw ñu dajale ñaar, muy shurut yi daje ci moom, shurut yi koy kéefarloo, charte yi, mawaane, maanaam yi war a dàqu ci moom dàqu. Ñaar yooyu bu dajee ñu doog a wax ne kii ab yéefar. Charte yi nga xam ne moo war a daje, lu ci mel ni mu nekk ku xam li muy wax, kii xam na li muy wax, xam xel ne wax ji waxu kéefar la. Bokk na ci yi war a dàqu, du réer, du ku réer, du ku ñàkk a xam, du ignorance moo ko yóbbee lool. Kadalika juumul, doful, jinne jàpp ñu koy waxee. Bu ko defee mawaane yooyu bu dàqoo, charte ya daje, ñu doog a àtte ne ab yéefar la. Waaye mën nañu itlaaq rek, mën nañu boyal ne wax ji day waxu kéefar la, saa nga ne ma Sàmba wala ma Demba, diw mi ko wax, diw ab yéefar la. Kon wax ji waxu kéefar la, maanaam képp ko naan alxuraan dañ koo sàkk, wax jooju waxu kéefar la. Kon lii mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci aslu bi ak masala mi. Dina ci teg leneen insha allahu taala lu aju ci masala mi, waxtu wi matewu ko. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.